Journaux parus ce matin. Tey la alxames 26 ci weeru février. Yëglekaay li ñu xëyee, ñu ànd ceeg El Hadj Malick Alaaji, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Ayca, L'Observateur ci xëtam bu njëkk mi ngi seq waxtaan bu yaatu ak ki nga xam ni moo di Mamadou Faye, nekkoon fi directeur général bu Petrosen. Dellu si na nag ci wàllu pétrole bi ak gaz bi. Nee na nag ak jafe-jafey koppar yi nga xam ni Cosmos am na ko, état bu Sénégal mën na def li mu tuddee mutation contrat Yaakaar Teranga bi te teg ko ci yoon, war a bañ a dem ci wàllu arbitrage. Nee na fi nga xam ne nag fa la état bi dëgg-dëgg war a am feuille de route bu leer mooy wàllu gaz bi. Nee na Senelec rek mënta rentabiliser lii di production bi. Nee na faaw ñu monétiser ko, naka noonu yi tamit jéem a valoriser gaz boobile. Nee na yi tamit ma ngay samp laaj di lax pourquoi ñu nar a jël temps di ko perte ci renégocier ay contrat yu nga xam ne daal boo moytuwul ngir ñu lijjanti ko dina jël lu mat 10 at. Ci boobu temps nag mën nañu am lu nga xam ne 200 ba 300 milliards yu nga xam ne mën nañ ko gagner at bu jot. Moom L'Observateur mi ngi ñëwaat ci éducation nationale bu nga xam ne fi mu nekk nii nag mi ngi nekk ci tension, ndax gouvernement ak enseignants yi ñi ngi nekk face à face, nar a jàmmaarloo. Grève totale moom la ñu prévenir, moom la ñu prévoir, malgré nag li nga xam ne mooy rek dagg bi nga xam ne dagg nañ ko seeni salaire, daal di ko ci xuuf ci yi nga xam ne jàpp nañu dépassé na sax 250 000. Rapport ANSD ak bu CESN bu 2024 dugg nañu nag ci biir situation koom bi ak tamit social bu réew mi. Loolu yi nag li nga xam ne moom lañ ci ràññee mooy taux de chômage bi yokk na ba egg ci 21,6 %. Mu mel ni nag hausse des dépenses publiques yi tamit gis nañu ko ca booba joti. Tamit li nga xam ne moo jëm ci wàllu investissement dafa daal di nërmeelu daanu, ce que révèle le rapport ci wàllu prison Sénégal yi nga xam ne fi mu ne dafa fees bay buuj. Face à la presse démb, ki nga xam ni moo di Barthélémy Toye Dias wax na ci wàllu université bi, wax ci wàllu monde rural muy kaw gi, finance publique ak constat alarmant yi nga xam ne daal moom Barthélémy Dias daal dina koy def. Ñu ñëw ci leneen muy rek célébrité yi nga xam ne fi mu nekk nii kenn ku nekk yaa ngay daw di def test VIH, di ko publier, di wax ni nag man sida wu mag lu ni mel. Biggi, Mame Ndiaye Savon, Bass Thioung, mu mel ni nag ay dérive la yu nga xam ne yu dangereuse la. Mu mel ni daal ay excès la yu buñ ko toppee ba ca biir mën na jur lu nga xam ne daal ay mbir la ci wàllu éthique, rawatina la loi sur la santé collective. Aveu ñett ci juróomi ñi nga xam ne jàppoon nañ leen fële ca Ndar muy ay góor jigéen, ñoom nag am na ci ñu nga xam ne daal wax nañu ca kanamu l'enquêteur ya. Éliminatoire Coupe du monde Qatar 2027 ci wàllu basket, Sénégal Côte d'Ivoire, mu mel ni nag derby la bu nga xam ni moom mooy ubbi yoon bi jëm ca Doha.
Jàll ci Enquête.
Enquête yéenekaay moom tamit mi ngi ñëw ci bras de fer, maanaam daal xëccoo bu am diggante état bu Sénégal ak syndicat jàngalekat yi, le pacte de l'échec. Mu mel ni daal bu ñu moytuwul ak lajj dina ca am. Lan moo ko waral? Moo di ni rek daal fi mu nekk nii gis nañu ni ginnaaw at ba ñu signé pacte de stabilité sociale bi, fi mu toll nii nag syndicat yi bari na ci ñu nga xam ni ñu ngi koy contesté. Transport, logement ak patrimoine, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay indi li nga xam ne moom la ñu tuddee rupture. Barthélémy Toye Dias mi ngi daal dànkaafu état wu Sénégal di gouvernement bi.
Ñu xool Le Quotidien laaj.
Le Quotidien moom mi ngi ñëw ci rek lii di FONVAS nga xam ne daal dafay daal di suul FONSIS ak SOGEPA, ndax fonds bi nga xam ne dañ ko daal di taxawal ci jàppandalu BOAD, boo moytuwul dina valoriser li nga xam ne moo di les actifs routiers, waaye tamit ci wàllu raay beeg immobilier. Loolu yëpp état bi dina ci daal am lu nga xam ne lu am solo la. Waaye nag mission yooyu dafay daal di ñëw fekk si wala boog chevaucher ak mission FONSIS ak bu SOGEPA. Barthélémy Toye Dias nee na Sénégal ba ñàkkul ay ressources, waaye état ci boppam moom la manqué. Ñi ñii di jàngalekat yi nag seen salaire yi dañ koo xuuf, ndax ñi nga xam ne dañ cee dem grève, biñ leen fayee gis nañ ni dagg nañ leen lu takku. Enseignants yi nag fi mu toll nii ña ngay nàcc ba bay jooy deret.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay, protection civile, mobilité ak valorisation patrimoine historique bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na orientation jëmee ci wet googile.
Ñu xool beneen, Alaaji Malick, bu noppee Libération.
Libération mi ngi ñëw rek ci ab guerre bu nga xam ne daal ñu ngi koy xalaat ci benn rek exploitation bu carrière. OFNAC nag mi ngi xalaat ni daal mbir mi dafa am ay mbuxum ci biir, ba tax na am na rek l'enquête information judiciaire bu nga xam ne juge troisième cabinet financier moom moo ko daal di rek di topp, di wax ni nag association de malfaiteurs, ñu dajaloo ngir def ay ñaawteef, corruption mu di wàllu guerre, faux et usage de faux dans un document administratif, ay documents yi nga xam ne daal dañ caa dugal ay mbuxum, ak détournement de deniers publics, xaalis bu nga xamante ni dañ koo luubal, am ci ay ñu leen jàppale. Ibra Seck mi fi nekkoon directeur général des carrières, Tening Sène maire bu Ndiaganiao, Arona Thioune cinquième adjoint au maire bu Darou Khoudoss, Serigne Mbacké Seck di parent ci ak caméramanu Ibra Seck, ak Roselyne Anna Koumba Mbaye, ancienne directrice des mines et de la géologie. Ñoom ñëpp convoqué nañ leen te parquet judiciaire financier. Li nga xam ne nag moo ko waral mooy rapport bu OFNAC, ginnaaw bi ñu leen signalé ni daal benn société espagnole HGR dafa graissé, maanaam dafa joxe ay millions yu bari pour li nga xamante ni daal exploitation en toc, le démantèlement réseau présumé homosexuel, góor jigéen ñi ca Ndar. Ramification mu mel ni daal mbirum Pape Cheikh Diallo ma ngay law di dem di teq ñu bari. Arrestation ca Ndar nag, tante bi nga xamante ni daal bu góor la bu am 52 ans dans le dossier bu nga xam ni daal brigade de Kër Massar moom moo ko daal di déclenché, di ca def liggéey bu rëy rëy. Juróomi nouvelle arrestation enregistré nañu ko ci section de recherche bu Ndar. Juróomi mise en cause yi nag, ñoom ñëpp ay góor lañu, am soxna, am njaboot, 29 ba 37 ans. Ñoom ñëpp daal nañuy wax ni mbir mi doy na waar. Ñu ñëw ci surpopulation carcérale, mu mel ni taux d'occupation bi 140% moom la ñu enregistré en 2024. Kaso yaa ngay buuc.
Ñu woy ci Tribune, Alaaji Maalik.
Tribune yéenekaay mi ngi ñëw ci rek li nga xamante ni mooy dagg gi ñu dagg salaire enseignant yi. Loolu yi nag état bi dafa coupé ay salaire enseignant yi nga xam ne dañoo grève, jour yi nga xam ne dem nañ ko grève moom lañ leen daal di teq. Ñu ñëw ci rek li nga xam ne moo di local 2027 ak présidentielle 2029. Mu mel ni daal ay promesses yu nga xamante ni nii ay dige yu Pastef deful, boo moytuwul dina indi ay jafe-jafe pour ñoom ci élection yi. Barthélémy Toye Dias mu ni Sénégal li nga xam ne moom moo ko dal mooy dafa feebar, li feebar bi nag manque d'autorité ak bu leadership moo ko waral.
Ñu xool beneen yëglekaay ginnaaw Tribune, Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw ci salaire mois de février yi. État bi nag daal dinay xuuf salaire enseignant yi nga xam ne dañoo demoon wàllu grève. Mu mel ni nag durcissement des peines contre l'homosexualité, Pastef nag fi mu nekk nii ña ngay jéem a daw di wàllu Ousmane Sonko, ginnaaw ba nga xamee ni ñëpp ñu ngi koy song. Basket mondial 2027, Sénégal Côte d'Ivoire tey jii ci 21h. Foofu nag la ñu mën a jaar ngir dem ca Qatar.
Ñu xool beneen yëglekaay, Les Échos.
Les Échos yéenekaay yi, affaire Tabaski Ngom, Moustapha Diop nag tey jii dinañ ko déglu ci fond bi. Maire Louga bi nag boobu ba léegi mi ngi bañ ni liñ koy jiiñ defu ci, taqewu ci. Waaye nag ginnaaw buñ ko dégloo ci audition bi, mën na dugal li nga xam ni moo di demande de liberté provisoire, di bàyyi nëgandiku. Crise économique ak i tamit université ak réew mi nga xamante ni ca biir fépp Barthélémy Dias dem na fa. Moom nag mi ngi sànni xeer gouvernement bi nga xam ne ay yambar la leen tuddee. Mise en accusation devant la haute cour de justice, Moussa Bocar Thiam mi ngi wax Assemblée nationale ni mbir mi moom buñ ci xuus, buñ ci dem, buñ ci wax.
Ñu woy ci yëglekaay li ñu xëyee ak L'As Quotidien.
L'As Quotidien, ponction bu nga xamante ni dagg salaire lu mat 100 000 ba 200 000 francs ci salaire yi. État bi nag fi mu nekk nii mi ngi gën a serré wiis yi ci baarum enseignants yi. Incendie en série ak i tamit accident meurtrière. Mu mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ci jël ay dogal. Université bi nekk ci crise ak ci tension bi nekk ci réew mi, Barthélémy Dias ma ngay daal vider chargeur am ci Diomaye ak Sonko.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay muy Vox Populi.
Vox Populi, Alioune Tine alerte sur la situation du pays. Ma ngay artu, nee na nag fi mu nekk nii régime Diomaye Sonko ñoom ñoo war a rek moytu di créer ay désillusion, maanaam daal ak mbetteel la ko yaraange, ndax loolu yi nag li nga xamante nii moo nee na mënuñu ko accepter mooy héritage difficile. En revanche, ce n'est pas un argument pour continuer à qui peut continuer à prospérer. Maanaam daal wax ni réew mi niñ ko jotee baaxul, dafa am ay jafe-jafe. Loolu nag mënuñu wéy rek mu nekk ab lay. Barthélémy Dias ñëw na ci rek Diomaye ak Sonko, moom itamit ma nga leen di yàq lu mel ni xëy transmission volontaire bu VIH sida. Nee na nag bu fekkee ni dañ ko établir loolu nag, kii moo ko wax, Alioune Tine, nee na nag loolu acte bu garaaw la, bu criminel la, te dañ ko war a sanctionner.
Ñu jàll ci Source A.
Source A mi ngi ñëw ci forte retenue sur le salaire des enseignants. Dagg nañ ci lu bëree bëri. Mu mel ni nag coup fourré de l'État aux grévistes. État bi daal di day bett grévistes yi, dagg leen lu mel ni xaalis bu takkoo takku. Transmission, maanaam di wàll VIH sida bi ak tamit di sëy ci seen biir, muy mbirum góor jigéen ñi. Am na juróom ñuñ ci jàppaat fële ca Ndar. Mu mel ni daal lu doy waar moom la ñuy wax noonu. Mu mel ni nag ci wàllu làmb yi tamit, Boy Niang ak ki nga xam moo di Reug Reug, fédération sénégalaise bu làmb fixé na ko le 7 juin, incha Allah.
Ñu xool beneen yëglekaay, Alaaji, Le Témoin.
Après face à face PM ak député yi, jàkkaarloo boobu nag tax na ba Barthélémy Toye Dias, Massaly ak PIT ñi ngi tiré ci Sonko ak i ñoñam.
Ñu xool beneen yëglekaay muy Sud Quotidien.
Promotion mécanisme de contrôle parlementaire. Mu mel ni régime Diomaye Sonko ñëw nañu nag ngir wane ñoom seen taxawaay ci lu ni mel, gouvernement social ak économique bu réew mi, maanaam daal ni ñu yore réew mi ci wàllu social ak ci wàllu koom. Barthélémy Dias mu ngi rek chargé ñi nga xam ne moo di pouvoir bi. Violence scolaire ca Dakar Plateau, ministère bi wax nañu rek moom Guirassy dinañ ci def ay enquêtes yu nga xam ne lépp képp ku ci laale dinañu wax ci yow. Basket, éliminatoire Coupe du monde 2027, Sénégal Côte d'Ivoire ca Marius Ndiaye. Lions yi nag ba derby bu mag moom la ñuy daal di démarrer.
Record lañ koy jeexale.
Record mi ngi ñëw ci Saudi Pro League. Sadio Mané taal na caax ya, Sadio en pleine lucarne. Mu mel ni fi mu nekk nii nag, ba mu jógee ci CAN bi ak léegi dafa am regain de forme. Ci wàllu Ligue des champions, barrage retour, Jakobs ak ñi mu àndal ñoom ñoo daaneel Juventus. Ki nga xam ne nag moo di Mbaye ca Paris Saint-Germain day jàll, waaye nag Lamine Camara ñoom dañuy daal di toog. Moussa Anne, membre CD bu ASC Cambérène, nee na ñun ñi ngi Ligue 1 te bëgg nañ ci desandi, incha Allah. Affaire supporter ya ca Rabat, un mémorandum dinañ ko déposé fële ca ambassade bu Maroc. Ci wàllu basket mondial 2027 éliminatoire, tey jii gaynde yi dinañu daje ak éléphant yu Côte d'Ivoire ca stade Marius Ndiaye.
Merci beaucoup, Alaaji Malick. Ñu taxaw ci wàllu jàng bi ni ñu ko waxee woon sànq, Chérif. Gis nañu ni syndicat yi ëmb jàngalekat yi ci daara yu suufe yeegi diggu doomu yi, fan yi yëpp ñu ngi ci ay yëngu-yëngal, muy loo xam ne dañ ko doon laaj.